Xam nga wax naa leen ci gannaaw ay baat ñu ree ko ni lan moo indi maamu koor, ndeyu koor, baraxlu, koor soog a ñëw. Pourtant ay weer la de, mais baat bi ñu tudd ni maamu koor, ni ndeyu koor, baat boobu fu mu jógee? Boobu mu ngi jóge ci temps sacré bi pour di préparer le temps réel bi. Ku xaar ba weeru koor ñëw ngay soog a pare, te pare gi sax mooy jéema muñ ndékki beeg añ bi. Bu dee boobu rekk la jaru ko. Mooy li yonent bi wax ni bari na ku woor te fekk na mar bu metti ak xiif bu metti rekk moo la ca fekk. Kon bu fekkee ni dañu wax temps réel, temps sacré, mooy maamu koor boobu ak ndeyu koor boobu ak baraxlu bi sës ci moom, parce que ashhur xurum la ci temps sacré. Nga war ci pareel sa bopp. Mooy tax bu temps réel bi ñëwee te mooy weeru koor bi, doo sentir metti metti bi. Loolu moo indi ñu ni gàmmu ba noppi ni rakki gàmmu, ni rakkaati gàmmu. Bee sururul la, bi ci des fii sururin la, bi ci des fii sururin la. Temps réel, temps réel bi ci gàmmu, dañuy bëgg après nga bàyyi temps sacré bi emporté ko. Moo tax bu gàmmu jotee ñu ni course ba la ñu jëm, mais course bi ñeenti mur la, mais leer ga fay wàcc ndax ku baax ka yiw wa fay wàcc dafay dépasser ñeenti mur yi, topp magnétophone yi, topp internet yi, topp caméra yi, temps sacré bi jël ko. Waaw, waaw, boo newul ci biir ñeenti mur yi foo ne mën nga jot ci yiw bi comme mën nga jot ci leer bi. Moo tax bu ñu demee même ba gàmmu bi jeex, temps réel, temps sacré bi dellu si, ñu ne nañ def réécoute. Moo tax réécoute dundaat temps sacré boobu jóge woon ci temps réel bi, moo tax ñu di ko wax. Waaw, bu ko defee